Très dommage en tout cas.
Leen de xam naa ko moom. Opposition moo am liggéey nag, waaw.
Non, na siif, na siif.
Non, dañoo am liggéey ndax Ousmane Sonko mii ma gis.
Li mu nar.
Non, c'est-à-dire Ousmane Sonko, écho bi ay kàddoom ñu def, gisuma maanaam alter ego am ci opposition bi. Maanaam bu waaw nawleem boo xam te ne par exemple waxam am na écho comme moom ni mu amee di jéggi frontières yi, gisaguma ko benn.
Dina yéex a am.
Bu loolu weesoo, en terme de mobilisation, Ousmane Sonko fu ñu ko annoncé ni foofu di mel, gisaguma ci langue politique bii ci ñu nekk ci opposition bi ku am aura boobu boo boolee ñëpp nag, gisaguma. Léegi nag su dee nag maanaam ngay opposé wu nga xam loolu laa wax de, pour man li war a njëkk ci yow mooy nga liggéey lu lay mën a may nga yegg ci loolu. Su dee ne on ne peut pas faire du xaw ma nan lañ ko waxee, nan la ko tubaab di waxee sax, du vieux avec du neuf. Kon man ñi may blâmer mooy cette nouvelle génération yi nekk ci yenn formation politique yu classique yi. Lan moo leen yeew?
C'est ça la grande question.
Lu leen teree fipp arracher seen indépendance ci xeex laa wax de, ci di leen texte yi may au plan interne ngir mën a am proposer beneen offre, ñu am possibilité sentir ni am na rajeunissement wala am na fraîcheur ci kàddu yi, ci posture yi, ci taxawaay yi.
En quoi faisant? Bu fekkee ni kay jiite parti ba moom mooy injecter des fonds ci parti bi.
Waaw.
Mooy dundal parti bi ci ay kopparam.
Waaw.
Cette nouvelle génération là.
Waaw, boo ko nangoo, waxuma ak yow.
Mu leer.
Man ki may waxal mooy. Ki may waxal mooy pourtant am na sax wala am na comme ni nga wax ni dans le passé ñu xam ni formation politique bi diw moo ko téye, moo ci def kopparam, te teewul ci biir ñu xam ni am na kuñ koy opposé. Dualité boobu créé sax, soit mu xeex wala mu génn, bu génnee taxawal leneen.
Ci Landing ak keneen ki nga ko gisoon di gisootoo ko Gisaatoo ko fi ci beneen parti.
Du moom dong.
Pape
Mais gis du moom dong.
Ak kan?
Khalifa Sall mii. Bi ñu commencé naan non, c'est-à-dire dugg na fii, génn fii, gis nga ni ñu génnee ci parti bi. Waaw.
Waaw, mais génn à condition peut-être que nga détaché wu du parti.
Malick Gakou, waaw, moom laa la wax, am na. Malick Gakou tamit noonu la woon ak Moustapha Niasse. Yow ñoom Modou Diagne Fada ñii, lan moo leen génne PDS? Karim Wade la day taxaw du samp du nangam ñu génn. Maanaam li ma bëgg a wax mooy nii.
Ñu jël seen indépendance.
Dama bëgg wax ne Ousmane Sonko mii may gis man. Man kenn nettaliwu ma Ousmane Sonko. Mii may dégg, di ko gis. Su fekkee ne ay échéances yu jege yi ñu jëm local yi, man gisaguma lu mën a renverser maanaam doole ji mu am ci élection. Te bu ko consolider en 2027, gisuma 2029 bi ñu jëm kenn laa wax de. Xam nga yow yaa ngi wax naan bipolarisation diw la ak nangam. Gisuma kenn fii ci langue politique bi ku mën a téye ouragan boobu 2029. Su dee ci xob rek lañ koy teg, Ousmane Sonko ci jamono jii bu consolider ba 2029, gisuma ku muy àndal ci élection nga séen ko.
Comme ni ñu bipolarisé woon entre Sonko Macky.
Moo tax Ma ne Dama ne même Macky Sall bu ñibbisi woon, te li may wax ni
Débat bi tourné autour de.
Foofu lay
lu factuel la, bu ñibbisi woon wàcce ci langue bi ànd ak ñi mu yaakaar ñépp, Ousmane Sonko mi ma gis ak dynamique bi mu nekkee ni, gisuma ku koy séen ci ay résultats. Su dee ci ay xob rek la ñuy wax. Léegi nag man su ma ko xamee mooy opposant, dama war a liggéey ci samay faiblesse.
Loolooy dëgg.
Dama am faiblesse ci wàllu mobilisation te muy dëgg. Dama am même faiblesse ci wàllu wax sax ñu dégg ma, ma proposer alternative bu crédible.
La crédibilité.
Te alternative bu crédible du lu ñuy tabax ci benn fan, ñaari fan, ci ay procédé ak ay façon existence politique, existence ñu naan opposant nga ci ay communiqué rek sànni. Y a pas réellement maanaam cette ambition de montrer que ni li ñuy def nii c'est au service du peuple te jox nañ ko fulla ak fayda. Xam nga leader d'abord li jiitu ci yow mooy Yow si sa bopp, bu la askan wi natt, même bu fekkee amuñu élément d'appréciation yëpp, soo nee tëll, ñu ne am na ku ne tëll. Waaye ngay romb, kenn yëgul.
Nga am charisme.
Loolu da ngay am problème sax pour ñeneen ñi ànd ak yow. Léegi travail boobu ngay liggéey ci sa bopp d'abord moo jiitu. Ci xam ni li d'abord liggéey boobu, li njëkk mooy da ngay honnête ba pare, da ngay dëggu, da ngay maanaam yow da ngay dañuy yëg ni kii bëgg na réew mi mbëggeel boo xam te ne moom fàtte na boppam.
Kon de xanaa kon de xanaa ñoom bu fekkee opposition bi ngay waxal dañuy dañuy tàmbali ci def mea culpa.
Loolu moom loolu moom loolu moom moom laa wax ni loolu moom Mais loolu moom doo ko sax wax, loolu dañ koy yëg.
Ah, ne woon nañ gisoon nañ lii waaye gëmoon nañ.
Xam nga am na loo xam Am na loo xam ne maanaam du wax moo koy mooy tax nit ñi gëm la. Parce que loo naxee nit ñi ci wax, lu mu yàgg-yàgg ndax boobu dina la rattraper.
C'est vrai.
Mais gis nga li nekk ci yow dëgg dëgg, même boo ko waxul sax, nit ñi xam ne kii dafa bëgg réew mi.
Loolooy dëgg.
Parce que soo koy def dina am ay détails yu lay échappé, yu nit ñi téye.
Day naturel.
Day naturel, c'est-à-dire ni koy defee di muy jógee ci sa xol. Day dem ci xol nit ñi Naturellement.
Day dem ci xol yi. Loolu mooy dem ba sincérité bi nekk ci yow mooy dégager onde yooyu la nit ñi di jàpp te duñu xam sax lu tax ñu ànd ak yow.
Absolument.
Loo wax mu saf leen, même bu dee dafa soof ñeneen ñi, même bu dee dafa laa soof, loolu wax mu saf leen.
Dëgg la.
Parce que yow da nga am benn travail boo def ci sa intérieur bu Yàlla nangul la. Bu la ko Yàlla nangulee, jaam yi nangul la ko. Peut-être day sonn. Léegi liggéey boobu nag, su dee ni yow da ngaa jàpp ni politique bii ñuy def nii fii la yem, yow wax yi yem fii rek ngay am te du bari, loolu du dara. Mais boo jàppee ne li ngay def fii dafa am conséquence ci ëllëg, Yàlla mi la koy laaj, ah, kooku nag am na beneen dimension bu mu jox politique bu uuteeg yow mi ni nga ko jàppee. Léegi su boolee loolu am ko, yaa ngi dégg, boole ci di def benn liggéey bu koy boo xam da koy permettre mu exister, nekk ci nit ñi nangul ko. Mais sawaay yow amatoo temps wu communiquer. Yow li nga war a def mooy benn travail ci sa bopp. Ñi la ko nangul nag commencé ngay dem di taxawal ay cellules, yeesalaat, xool ñan ngay àndal ñoo xam te ne dañ lay permettre yow li ne ci yow mu ne ci ñoom, mu yaatu nag benn par benn. Waaw, bu dee ni nag ba fii yow da ngaa, man impression bi may am mooy ni une opposition boo xam te ne ba tey lawoon moo fi ne, amul soppeeku, alors que xam nañ ni Sénégal jàll na ci benn transition bu majeure ñuy woowee révolution, dëgg la. Mais yow boo jàppee ne ba tey ñu ngi ci carcan ba woon, mooy ni yow comprendre ni mbir yi dafa migré.
C'est ça.
Moo tax observation bi may def ci seen politique bi di bàyyee xel ñi nga xam te ne ñoom ñooy jonjoog Ousmane Sonko, dama cee gisul kooku.
Amagul.
Kooku nag jàpp naa ni cette nouvelle génération bu jàpp ni dañu war a am leneen, ñoo war a am yeneen proposition yi indi. Moo tax démb bi nga def sa revue bi, nga naan ma am na ñoo xam te nee nañ danoo bëgg a jëlee xaw ma.
Aminata Mbengue Ndiaye.
Waaw, Mbengue Ndiaye ca kii ba pour dëggal seen bopp. Man la ci biir ñoom sax di nga ci fekk ñoo xamante ne ils sont dans le passé.
Ils veulent faire du neuf avec du vieux.
Waa fekk na ñoom ñi ko bëgg it vieux nañ, yàgg na.
Pape Ousmane, sif loolu rek.
Te loolu
Conseil national de la jeunesse ka ko jiite moom ak Jomaay, loolu dama koy wax rek en passant.
Xam nga loolu.
Waay.
Non, mais non, te lii.
Wallaahi.
Observateur averti yi xam na li ñuy wax.
Non mais c'est ça.
Ñi bëgg a dem ñëpp foofu la ñuy taxaw.
C'est ça.
Buñ ko deful, ouragan Sonko mii, Yàlla xam na ne sama wax ji téye leen ko, dagg ko.
Ousmane Sonko, il s'est
Lii may wax nii, ragaluma bu ñu jugee ci 2027 ma toogaat fii, ragaluma incha Allahu rabbi bu ñu jugee ci 2029.
Incha Allah.
Dynamique bii may gis di ko observer, di ko bàyyee xel, di déglu, di xool impact bi muy def ci ñi koy déglu ak di ko bàyyee xel.
Bu deñu.
Te constance bi muy def ci discours am moo tax ñiy jooy naan ak li muy wax ci justice, mel ni comme si dañuy soog a découvrir Ousmane Sonko mii ñu xam ni démb ak barki démb lii moom mës a nekk posture am. Moom il a toujours dénoncé clergé bii ci ay dossiers yu uute yoo xam te ne laale na ak justice, posture bii la mës a amee. Li ñu doon jaaxal kay mooy un Ousmane Sonko bu ñëw ni pat, mais ni comme si lépp a ngi jaar yoon, alors que justice pour les martyrs amagul, alors que lu bëri amagul.
Sol Mbubu homme d'état.
Bu boobaa loolu ñu doon jaaxal, mais Ousmane Sonko bii ba muy dee nii lay mel. C'est-à-dire le gars mindset am xeex, rayante, lu dul lu jaaru yoon du ko gëm.
Mais mooy def charme.
Ak koo mënti doon dina la ko xam nga ko jàkkaarloog ay ñoñom ne leen billaahi ku fi détourné ci kaso bi ngay dee.
Il est à la fois au pouvoir et dans l'opposition.
Ci kaso bi ngay dee, mujj ne même bu doon sama rakk la. Ku la wax loolu, ah, ne leen bu yeboo ngeen démystifier xaalis, seen rapport ak xaalis. Mujj naan yow Yankhoba Diémé baax na ci yow, ah, niñ la savonné baax na ci yow, ndax man dama lay woo sax du ma la jot.
C'est-à-dire ngay sentir ni kii mu ngi ci pouvoir, mais perdre benn yoon, maanaam lu mu gëm di ko exprimer publiquement.
Il est resté
Boo ci ànd ak boo ci ànd, barki Dembo Ndiaye, li mu wax ca Maroc mënoon na koo bañ a wax, mais wax na ko. Nee na bi ñuy siffler penalty bi, am na ay boy yu dem di kii, xam nga fi mu ko waxee. Da lay wóor ni officiel yaa ngi koy dégg.
Bah, bien sûr.
Et pourtant il le dit comme ça. Keroog presse bi ñuy présenté Madani Kane bi fa ñëwoon, nan la def ba ñu copte Madani, dala koy wax. C'est-à-dire moom process yëpp la lay wax da, maanaam yow miy xaar ci protocole di kii nangam, moom c'est vrai mu moo sol abiyu homme d'état boobu, fekk na moom nii lañ ko mooñaale.
Bi muy accueillir les lions en plus.
En plus.
Je l'ai vu, ma ni protocole bi, yéen vous vous fatiguez pour rien.
Déet, jëlal beneen.
Du genre nit boobu, il est comme ça.
Mais jëlal beneen bi muy dalal naataango mauritanien premier ministre, mu romb maître Bamba Cissé daal di jubbantiwaat mbaxanaam, xam nga.
Moom laa pare ci moom nag.
Il est comme il est, il est naturel et je pense.
C'est-à-dire moo tax yooyu su la waxee ni man Sama fonction de premier ministre tënkuma ak man, je ne suis pas un pouvoiriste, maanaam dama ñëw ci politique pour servir, da nga koy gëm, parce que li tax mooy gisoo dara man ba jusqu'à la preuve du contraire, te loolu lay ñaan ñu wan ma ni Ousmane mi wax ni du pouvoiriste, gis nañ ko muy gundaandaat.
Loolu moo c'est ça.
Et la preuve, man dama koy seetlu ba ci détail près, seetlu leen ko. Ousmane Sonko saa yu yegsi ci mbooloo nii ñu koy xaar mu war a génn ci oto bi, seetlu leen ko, bu génnee day sëgg, day gaaw. Maanaam du def comme par exemple ñi nga xam te ne bu ñuy wàcc, comme Babacar bi muy wàcc keroog ca Champs-Élysées.
Di xoggaliku.
Di xoggaliku, bëgg appareil yëpp pare, xam nga, pour mu wan nit ñi daal maa ngi nii, yegg si naa.
Agsi naa, waaw.
Nga gis mu génn def benn kii bi yooyu, seetlu leen li may wax rek.
Non, dëgg la, c'est vrai.
Détail yooyu ngay xamee ku ne ci nguur di dund nguur ak ku ci ne sax fàtte boppam. Te Ousmane Sonko su nekkee ci poste bi, lu neex a comprendre la, ndax ku jaar fi nga jaar ba ay bakkan rot. Kooku ba ngay nekk ci pouvoir, soo amee benn comportement bu ñuy jouissance, mooy ni yaa ngi trahir ñi dee. Te loolu Yàlla dala koy laaj. Et pour man, ñi mu àndal ñëpp ba ñu yegg si loolu, war nañoo fàttaliku loolu.
Surtout.
War nañoo fàttaliku chaque jour lan moo leen indi fii. Fan lañ jaar ba accéder fii.
Wallaahi.
Loolu tax ñu araamal lépp luy alalu réew mi te moomuñu ko. Loolu tax ñu fexe ba góorgóorlu ba lépp lu ñu dikk askan wi, ñu góorgóorlu ca ba même buñ ko matal, ñu xam ne nit moo dul matal. Waaye jéem nañu ci. Ñu fexe ba dëgg gi ñu doon oote ne moo nekk ñoom ba ñu accéder fii, dëgg googu saa su ne ñu koy teg ci seen kanam. Ñu fexe ba lépp loo xam dafa dem ci yaxanal alal réew mi ba duñ ko yàq, surtout alal réew mi ñu bañ ko yàq. Ñu sàmm ko ba pare xeex ak képp koo xam te ne daa nar a nekk ci logique boobu. Pour man loolu buñ ko dindee ba pare, ñoom ni ñu àndee woon ba mu ko naan yaay sama candidat ak nangam, xaw ma nu ñuy def nag, ndax loolu j'ai comme l'impression que ni machine bu damm la ba abadan ilaa yawmi di dootul baaxati. Yàlla nag moo xam li muy def ëllëg, te Yàlla ji bëgg moo ñu koy exclure ci champ politique bi, nañ ko ciy boole, ndax moom lu ne mën na ko. Waaye jàpp naa ni loolu it luñ ci mën a góorgóor ba fexe nu ñu àndaate, loolu dina am lu bari lu mu jur, parce que si seen ñàkk ànd bii ñu fësal, am na benn désespoir, benn manque de confiance, benn rupture. Su ngeen ko sentir ak bu ngeen ko sentirul bu am, te day feeñ même ci environnement bi, day feeñ ci yu bëri yoo xam te à la limite su doon nit ñi amoon nañu pasteefu continuer, am na ci ñoo xamante ne da ngay sentir si seen waxin, si seen jëfin, que ni am na lu dagg ci ñoom. Et pour man loolu it c'est à corriger, parce que doon na ci pàcc bu am solo boo xamante ni buñ ko réussir, li ci seen kanam amaana mën na jur dara. Waaye opposition bi non, Yàlla na leneen renaître ci seen centre yu amee posture comme Tafsir Thioye bi ngay wax nii, lu mel ni comme ay Madana Kane, ah, posture yooyu ci politique, ci opposition dañ ko bëgg, mooy cette opposition constructive di proposer loo xam te ne da ngay xam ne ñii ci seen aqulaay taal la ñu waxee te teg nañ ko ci xam-xam.
Mooy dundal
Et pourtant lui-même l'a dit, hein.
Waaw, di leen challenger.
Nee na moom bañul opposition bu indi idée. C'est-à-dire tey dugg nañ ci crise économique, ñu ñëw ne dugg nañ ci guuta, mais voilà les solutions.
Pour man foofu la.
Les solutions sont là, bu ñu defee nangam ak nangam, réew mi dina génn. C'est-à-dire dugal sa loxo ci réew mi. C'est-à-dire on ne doit plus S'opposer parce qu'on est contre le pouvoir. On doit s'opposer parce que dañoo gis jafe-jafe askan wi, ñu koy teg ci place publique bi, boole kook di joxe yi saafara.
Mooy yoon.
Moom.
C'est ça la seule solution et il l'a toujours dit.
Exemple boobu la joxe.
Te ñun aussi yàgg nañu ko dégg, mais ñun, je pense, li Pape Ousmane di wax souvent, daf koy wax, danaan bañuñu politique, ni ñuy defee politique lañ bañ. Pape Ousmane Sonko, il a capté les jeunes. Xam nga lan moo tax mu capté nit ñi? Parce que na mu meloon démb moom la mel tey. Il est constant et la constance bokk na ci li tax nit di capter son public. Bi muy nekk député, bi muy nekk impôt et domaine di dénoncer, jóge fa nekk député, yor salaire am di ko paaj, di ko séddale ay tranches, bii mu yóbbu pouponnière bi, bii mu yóbbu nangam, bii mu dimbalee ko les femmes de Ziguinchor. Mu xëy suba, Yàlla def ko mu jóge nekk député, nekk maire, même si yàggu fa. Amit nu mu doon def salaire am. Ñu ne déet, mu nekk premier ministre.
Nga laalu.
Bi ñu jógee, bi ñu jëlee pouvoir ba jon Yàlla tey, mës ngaa gis ci histoire u Sénégal, Senghor, Mamadou Dia ba fii ñu toll di, mës ngaa gis ku jël salaire am, weer jot nga koy dugal fenn pour mën koo dencal nit ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak yow xeex, nga ni pour ma dimbali leen ci?
Ouais. Musul am.
Il est exceptionnel.
Mësta am. Te ba tey même discours la.
Il est
Il n'a pas changé, c'est-à-dire lii du magie.
Jéem leen def.
Lii du magie.
Gëm la.
Xoolal, lii du luxus.
Salaire moom compliqué wul, def leen.
Xoolal, lii du luxus, lii du gisaane, lii dëgg la.
Dëgg la, mais il est authentique en fait.
Xool gis.
Authenticité.
Dëgg la, da ngay làmb nga daj, nga xool nga gis.
Nga mën a taxaw fii.
Voilà. Moo tax nag Des fois il est difficile de critiquer Ousmane Sonko.
Nii nii ci réew mi.
Tu peux ne pas être d'accord ci façon bi muy defee. Mais il est lui.
Ah.